Aousu billahi min samihil alim min sharri iblis arrajim wa inni u'idhuha bika wa shurriyataha min asheytaani rajim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell, nuyoo bi islaam yi: asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw nuyoo, amaan nañ mbégte bu baax a baax di dajawaat ak yéen, yéen ñi nga xam ne yéen ay safoo sunu seen bii di Nourul Mounir TV. Waaye tamit ñi ngi am mbégte bu baax a baax di dalal sunu gan gii di Ibrahima Diagne, dëkk fii ci Touba Oumoul Khoura, nekk médecin traditionnel. Kon balaa ñuy gën a guddal rek, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokki internet yi. Bisimilah, sëñ Ibrahima.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa Nourou Mounir TV yëpp, di leen dalalaat ci waxtu wi ñu leen daan dalal, di nuyu mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki Umul Xuraa gépp. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara, di leen wax dalal jàmm.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima Diagne ci nuyu bu am solo bi. Kon dañuy commencé rek waxtaan bi. Waxtaan bi nag dina jëm ci ñaari pàcc. Bu njëkk bi dina jëm ci génnuk àddina sëriñ Cheikh Salihu Ibnu sëriñ Salihu Mbacké. Beneen bi nag ci actualité incha Allah lay jëm. Kon dañuy commencé rek ci bu njëkk bi, muy génnuk àddina sëriñ Cheikh Saliou, nekkoon doom ci sëriñ Salihu Mbacké, waaye aussi nekkoon xalifam. Ñëpp xamoon ko ci yoonu murit, mu nekkoon ci emblème, liggéey ci liggéey bu rafet, ndax gis nañ ne li ëpp ci li sëñ bi yoroon, maanaam li sëñ Saliou doon doxal, bi mu génnee àddina moo koy continué woon di ko doxal. Lu ci mel ni liggéeyu Xelkom bi moo ko doon jiite, daara yi yëpp. Ba macha Allah, fi ko sëñ Saliou bàyyi woon bi muy génne àddina en 2007, boo ñëwoon tey jii nii en 2026, lu bare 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 avancé na. Kon yaakaar naa kooku nag bu génnee àddina, waxuma laa sax murit gi, waaye mën nañ ne umma islamique ñoo ñàkk. Kon ñi ngi koy jaale murit yëpp, di ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, barki Seydina Muhammad, waaye barke maamam ja Seexul Xadim. Kon Ibrahima Diagne, génnu àddina Serigne Cheikh Saliou Mbacké, noo ko yëgee ak noo ko jàngate? Bisimilah.
Waaw, xanaa di ko siyaar mboole mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp rek. Muy koo xam ne nag xëy na comme ni nga ko waxee rek, ndax booy xool Serigne Bassirou mu Serigne Abdou Khadir, seede yi mu def ci moom rek, Serigne Abdou Samad, daa motale lépp rek. Nga xam ne moom lu baax ak muy jumaa yi, loolu moom leer na ñëpp, jàkka yi ak maanaam maa ngi fàttaliku ay jamono ngooñ mi mu daan indi fii, nga xam ne ci corniche fii li ñuy wax corniche Sëñ Seex, fii la ko daan indi. Loolee ndimbal la woon ci ñu yoroon jur gi, waaye nag ndimbal la woon ci jëmmi jur yi nga xam ne li ci mel ni ay fas ak ay mbaam, ndax boobu saako ngooñ bi boo demoon ci ñi ñu tudde ay jaaykati ngooñ lañ ko daan jaaye, ak bu fi mosaana wàcc, liñ daan waxee ngooñum Sëñ Seex mi, su mosaana ñëw day doon njëggu taw feexe lool, yomb lool, nga xam ne daawuñ nangu sax jaay nit ku jaayiwaat wala yu mel noonu, nga xam ne ndimbal la woon ci jur gi. Kon kooku ñoo ngi ñaan sa borom dolli ko leer te taas ñu ci barkeem. Taxawaayam nga xam ne tey jii de la ñu waxoon la Sëñ Abdu Lahat waxoon Sëñ Mbàkke Madina rek, waaye moom day rafet na njort ne bu tasee ak maamam du sëgg, ndax li mu bàyyee ginnaawam xëy na at yi xeeb nañu ko lool, ndax bu doon ni ñoo ko yor des na ko yokk mu dund lu baree bari.
Waaye nag fii ba nangami at jëfam moom du fi jóg. Kon ñoo ngi ñaan sa borom dolli ko leer te taas ñu ci barkeem bi jaahi nabil Mustafa sallallahu taala wa sallam.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu gisoon ne Serigne Cheikh ci ak dundam lu ci bëri sax daawut nungoo toog ci dëkku taax yi, lu ci ëpp ci daara yi ak ci tool yi la daa nekk. Yaakaar naa ñi ziyaara ñu bëri fa lañ ko daa fekk, surtout Xelkom ak yeneen daara yi. Ñu gisee ne tamit nit ku dëddu woon àddina la, ndax bëri bëri waana luy xew ci réew mi ci ay yëngu-yëngu nii waana nga di ko ci dégg. Mu nekk nit koo xamante ni nituk daara la, waaye aussi nekk koo xamante ni nituk jaamakatu Yàlla la woon. Chaque jour rek mi ngi ci sànc yi nga xam ne moom la baayam ja commencé woon wala waajuram ba commencé woon, muy Serigne Saliou Mbacké, di ko yeggalee. Loolu noo ko jàngate ak noo ko gisee par rapport ak fi nga xam ne yaa ngi gis ne jamono ji ñu ngi naay Mbàkke Mbàkke yi nangam wala sëriñ si ndaw si nangam nangam, maanaam daal sët yi ak moom ni mu am woon Pastef ak mën a liggéey ak mën a beru di daw nit ñi ak li ci loxo nit ñi, loolu noo ko jàngatee?
Waaw, loolu day firnde la ci anam bi nga xam ne ci la demee, ndax wax nañ ne dogal bi mu ngi ko fekk ci Xelkom. Wax nañ ne it su ma juumul daara ju tudd Taysir, defe naa ci waxi noonu lañ waxee ne moom la mujjee sanc. Ndax tey jii ñu ci bari du sax kilifa yi, waaye nag ñenn ñi ay France ak fu nekk lañ koy la leen lu mel ni di fekk ngir dem faju ji wala dem sàkku ji lenn wala yu mel noonu, ba dogal dab leen ca. Loola it xëy na dara nekku ca, waaye moom daal li ñu xam mooy fa nga xamante ne ni way juróom loolee la ko bàyyeeloon, fa la ko dogalub sunu borom fekk. Kilifa gu nekk nag la muy ak na mbiram di doxe, waaye moom daal ca anam ban lañ ko fi bàyyeeloon fi la ko su dogalub sunu borom fekke. Kon moom royteef la ci anam bépp, ci bépp kilifa royteef la ci moom. Ndax nit boo xoolee sax ay image am bariwul, ay vidéo, ay waxam daanaka yu néew a néew a néew lañ ci am. Kon loolu lépp rek day wane ak dëddu àddunaam, te ku ko gisoon it, ndax wax dëgg Yàlla xëy na ci sama gis Yàlla dogal na gis naa ko ci jëmm, joxante loxo it Yàlla dimbali woon na ma ñu def naa ko ak moom. Ba macha Allah, Yàlla na daal sa boroom dëgëral ko.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu gis ne tamit chaque jour rek ñi ngi annoncé ne Serigne Diw moo génn àddina, Serigne Diw moo fi bàyyeekoo. Te ñu gis ne xëy na mbonte gi maanaam chaque jour dafay gën a yokk. Nga xam ne mbir yi daal daa mel ni li ñuy annoncé ci ay décès dafa sax gën a ruux jeunesse bi ba yu bëri yoo xamante ni sax daawoo ko dégg ci réew mi ñu ko ciy dégg. Foofu lan ngay ñaan, lan ngay ñaax jeunesse bi pour ñu mën a bàyyi xel ci bés bi nga xam ne moom mënta ñàkk? Ndax it nag comme ni ko Yàlla waxee rek, xalaqal mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Maanaam man Yàlla maa bind dund ak dee ngir nattu leen kan ci yéen mu gën a rafet ay jëf. Donc kon bis bi mënta ñàkk, moo xam dafay yeex wala mu gaaw, waaye yaakaar naa li ñëpp ñaan mooy buy ñëw fekk ñu ci lu rafet. Kon foofu la ngeen dénk jeunesse bi pour ñu ci mën di ci bàyyi xel, nga xam ne buy ñëw dinañu fekk ci lu rafet.
Jàngat la bu mag a mag, ndax koo xam ne bu dee ragal Yàlla mu ngi ci moom, bu dee li ñu wax wàllu àdduna mu ngi ci moom, lépp lu ñuy séentu ci mbindaafon mu ngi ci moom. Te saa boroom xëy xëy jël ko ci anam bi mu ko bu mu ko soobee. Kon kooku ñi fi ne, rawatina jeunesse bi wala boog comme ni nga ko waxee, ñoom War nañoo xam ne la yóbbu kee du la fi bàyyi ci benn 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 anam nag. Ak jàngat la gu mag a mag yu mel nii nag bu xewee, jàngat yi dina ci néew. Nañu def mooy jël seeni téléphone, ku mën a sinap sinap, ku mën a def live def live, nga xam ne daal ñëpp maanaam métier journaliste daal defe naa léegi moom doy na waar ndax.
Nga xam ne dañ koy def événement, après bu jaay la ñu nekk ci lañ ca la ñekkoon.
Waaw, fi mu ne nii bisub tey jii dañuy gis ñenn ñi dinañ góorgóorlu dem di baagante rek lañ fay nekke, du ñu tudd Yàlla, du ñu jéem leen, du ñu jàng ci ki dem. Amut maanaam yenn yitte daal lu dul rek sab téléphone ngay yor, di xatal sax fan ak far ña nga xam ne jàng alquran ak def leneen a leen fa yóbbu.
Waaw, foofu xëy na sax dina ci ñëw ba ndax tey gis nañ ne tele woon ñaan gi ñi ngi ci tey, ñi ngi ci lundi, le 1er juin moo nekkoon ñaan gi. Ñu gis ne ñu bëri ña ngi foon, mais est-ce que forcément ñaan gi da ngaa war a dem ba jumaa ja wala mën ngaa toog rek fi nga toog ñaanal ko?
Waaw, ndax ñaan moom fépp foo mën a nekke mën nga ko faa defee, waaye nag xam nga ki ñaan tax a jóg ak ki nga xam ne diw ñëw naa ko tax a jóg. Ousmane Sonko ñëw na wala Ousmane Sonko yónnee na wala gis naa siñ diw képp, am na ñooñ looloo leen fa yóbbu, ndax bu ñu ñëwee loolu ngay dégg ñuy wax gis naa diw, waaye léegi diw mi nga gis après ban njëriñ la am?
Te yow ci ak ñaan nga demoon koo xamante ni dafa faatu, te koo xamante ni nit la ni yow, maanaam xëy na dalaa jiitu, waaye bis dina ñëw nga topp ci moom. Yow boo ñëwee li ngay wax mooy gis naa diw wala lekk naa fa dara. Est-ce que loolu mooy ak ñaan nag?
Waaw, lekk gi de moom xëy na yenn fay joxe ki sarax ak nangam, waaye daal lay mën a am mooy yu mel ni bu xewee dañ ciy jàng, waaye nag dem fa di sinap, dem fa di vidéo, dem fa di xool nit ku siiw ku ñëw ak ku dugg ak ku génn, loolu moom daanaka nag njëriñam bariwut.
Jërëjëf sëñ Ibrahima. Kon ci jàngat bu am solo bi nekk génn àddina Serigne Cheikh Saliou Mbacké, di ñaanaat Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yokk leeram te xare ko àjjana bi jaahil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon nag.